Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Jëf mbokk internet yi nga xamante ni yenn safo di seetaan suñu site bi di Diaspora 221, amati nañ mbégte, contentement di ànd ak yéen ci suñu programme. Comme nañ leen ko tàmm di waxee rek, mbokk yi, nee naa leen saa su nekk bu information amee dinañ fexe ñun Diaspora 221 ñu téye suñu micro dem jëli ko. Ci ki ñu ñëw tey nag, suñu xarit la, suñu sëriñ la, suñu wóllëre la. Heure buñ ko soxlaa day yomb loolu ci ñun. Naam amul jot, ndax ñu bëri fu mu toll nii politique bi lañ ko gën a xamee mu fës, waaye ginnaaw politique bi moom, wax dëgg neex Yàlla, suñu borom am na lu mu ko may. Soo xoolee sax déco bi ci ginnaaw dañ koy gis, day fecc ay jàngoro, day ñaanal doomu aadama yi. Am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni moo ngi ci jëmmam yi. Du ñàkk ginnaaw émission bi dinañ ci ñëw ci yeneen plateau mu wax yu muy faj pour doomu aadama yi mën cee jëriñu. Waaye dafa gën a fës nag ci le président Ousmane Sonko, mu bokk ci ñi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla, heure bu Sonko nekkee ci nakar day nekk ci nakar ak moom, heure bu Sonko nekkee ci bànneex da ciy jiitu. Sonko fonk ko loolu, moom it mu delloo ko ko. Mu nekk Cheikh Tidiane Niass mi nga xamante ni kenn dootu ko présenté ti. Ñu ñëw ak moom nag ci deux points yi nga xamante ni rek mooy actualité, ndax Cheikh bi xam nañ ko, yàgg nañ ko gis ci plateau yi, télé bu ne dem na fa, site bu nekk toog na fa, ku nekk invité na ko, ku nekk bëgg na jàkkaarloog moom. Cheikh bi, ñu bale rek nga nuyoo le temps ñu ñëw ci suñu question.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fifita, ñu ngi lay fay.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu mboolem koo xam ni mi ngi safoo di seetaan Diaspora 221, di ko jaarale ci xarale yi uute yi. Di am mbégte, kontaan te toogaat ak yow. Parce que toog ak yow daf ñuy neex trop, parce que xam-xam day génn, actualité génn.
Dëgg la.
Jamono ji jamonoy actualité la. Actualité nag mooy tolluwaayu réew mi. Réew mi ku ne gis na jafe-jafe yi. Bu ñuy nekkee ci naqar, ñi ñu ngi ci bànneex.
Dëgg la.
Jamono ji nag gis nañ actualité bi ni mu tëddee, te incha Allah buñ ci ubbee Danañ ci faram-fàcce lu bare bare bare.
dinañ ko faram-fàcce. Jërëjëf Cheikh Niass. Alors actualité bi li ci gën a fës bokk na ci décret bi nga xamante ni le président Macky Sall génne na ko, ne élection yi dafa war a am au mois de décembre. Waaye Conseil constitutionnel gis nañ ni dafa kase li nga xamante ni mooy décret boobee. Mu ne na nañ ko def dans les meilleurs délais, waxul dans les plus brefs délais, mais dafa ne dans les meilleurs délais. Wax jooju nag xaw a lëndëm tamit ci ñenn ñi, ñenn ñi di jubilé, waaye ñenn ñi naan dans les meilleurs délais dafa waroon joxe date bu précise. Alors yow, bu mu ko kasee déjà, ban yëg-yëg nga am ci loolu? D'autant plus que yéen ñu bari da ngeen di wax yoon amul ci dëkk bi, waaye bi pa yaakaar naa yoon am na ci dëkk bi.
Waaw, xam nga président Macky Sall fi mu toll ak man, sama gis-gis mooy Yàlla na yéex, waaye suñ ne woon génn na àdduna sax ñu teg ko, fekk dencuñ ko, du ma gëm ne génn na àdduna. Maanaam ay waxam bokk ci gàttal, xaw ma dégg nga mam déet. Bu ay nit ñëwoon ne président Macky Sall génn na àdduna, ña ko wax bokk APR, dama naan leen du dëgg. Buñ tegoon néew bi nii du ko jullee, dama naan leen du dëgg. Fekk dencuñ ko ba dem, du ma gëm ne loolu am na. Maanaam mooy man waa APR gëmuma seen wax. Xam nga dégg nga mam déggoo ma nag.
Yow rek lay déglu de.
C'est-à-dire dafa am lu daloon benn waay. Waa ji dafa koli. Koli mooy maanaam dafa ndoxu siti. Bi mu ndoxu sitee nag, ndoxu siti bi jàpp ngóore gi, def ko lu bon loo xam ne mënatul dara ci seet ba mu takk ak yooyu yëpp. Léegi àddunaam nag di bëgg a yàqu. Bi àddunaam di bëgg a yàqu nag, maanaam sëriñ bu mu dem wala fu mu dem di seetlu ji rek, ñu ne ko da ngaa siti. Léegi nag fi mu toll nii àddunaam yàqu lool. Mu toog nag ci benn maanaam coin, ci benn koñ. Bi gaa yi ñëwee, am benn néew buñ jël rombale kook moom. Ñu ne ko: "Ah, kii de néew la, dafa dee." Mu ne: "Ay, dafa siti, dara jotu ko, dafa siti rek." C'est-à-dire moom àgg na ci siti foo xam ne maanaam lu ñëw rek mooy dafa siti, parce que siti da koo xañ seetu. Foofu la Macky Sall àgg ak ñun.
Ay Cheikh bi.
Waaw, gaa yi da ko dañ koy robi ji de. Mu ne ay Imam bi koy julee sax dafa siti.
Dafa siti.
Ñu suuli ba ñëw, ñoo ko suuli nañ ko de. Mu ne xay bu ngeen suulee du wér, daa siti de. Maanaam nag Macky Sall dafa siti. Siti gi mooy maanaam lépp lum ñu wax gëmuñ ko. Parce que réew am na fooy yegg ak maanaam ñooñu réew ma, mënatoo wax luñ gëm ñoom. Parce que da nga wax ay wax yoo xam ne da nga ko wax mu teggee ko, nga waxaat mu teggee ko, nga waxaat mu teggee ko. Léegi nag mu doy mu des Conseil constitutionnel. Ñun xaaruñ ci moom mu ñuy wax bon daleeg bon nangam. Li ñu doon xaar ci moom dëgg-dëgg, mu ni élection yi nañ ko organiser mois de nangam, date de nangam.
Mu leer.
Moom laa jàpp na ci président Macky Sall waxtaan ak ñi nga xam ni Ñooy dem ou bien président Macky Sall sax amatul droit waxtaan ci kenn parce que nekkatul président. Moom conseil constitutionnel moo waroon a convoqué ñi nga xam ni dem nañ, parce que ba génn liste jotee moo génn liste, publier ko ne ñii ñooy dem.
Tout à fait.
Ñooñu dem nag, maanaam moom moo leen war a oo ñooñu ñu toog ak waa conseil constitutionnel ñu waxtaan ci date bu leen arrangé. Pas lu Macky Sall di wax. Léegi ñooñu bu ñu xoolee date bu leen arrangé nag, ñu fixé ko ne date bii moo arrangé candidat yi. Ñun conseil constitutionnel ànd nañ ci ak ñoom parce que ñoom ñooy dem élection. Macky Sall dematul, amatul lu ñu dogalal. Bi ñu des mooy Macky Sall, maanaam dañ ko defal lu rëy loo xam ni yàq na lépp ci àddunaam.
Muy lan?
Dañ ko fekk lu ko kenn mënalut ci ay mbokkam. Ñun sénégalais yëpp ñu dajale suñu doole mënal ko ko.
Dëgg la.
Mooy ñun sénégalais yi ñoo ko fekk ba mu doonul dara, ñu jël ko fal ko mu nekk maire Fatick.
Dëgg la.
Ci mbaax ak Ablaye Wade ak doole sénégalais yi, Ablaye Wade fal ko mu nekk assemblée nationale. Loolu doyul, mu retourné wu ñëw dem def parti boppam, sénégalais yi ànd dooleel ko, yóbbul ko mook Ablaye Wade deuxième tour.
Ndax dañoo jàppoon ne Ablaye Wade daf koy néewal doole.
Daf ko néew li muy def Ousmane Sonko nii, daf koy néewal doole parce que dafa génn justifié wu ne Ablaye Wade daf koy néewal doole par ko doomam la bëgg a audit.
Donc yërmande tax.
Yërmande googu sénégalais yi jël ko xeexalee ko ko, jël ko yóbbu ko deuxième tour, gañalee ko ko, malgré Macky Sall ku ne xam ne ne gañewut Ablaye Wade. Man sama gis-gisu politique mënu ko gañe.
Ah, gañe ko nag moo tax mu toog.
Non, c'est-à-dire soxna si, danaa la wax tuuti politique. Ablaye Wade ba gars yi wax moom moo jékki-jékki jël honnêteté wu au Macky Sall na ko gañe nga ma.
Tout à fait.
Doomam la moo ko fi teg. Teg gi kay firnde bi mooy li PDS def assemblée nationale bu yàggul ak.
Waaw, mais cheikh bi.
Soxna si.
Cheikh bi.
Soxna si Fifi.
Cheikh bi.
Fifi.
Ah.
Idrissa Seck moo waroon a dem ak Ablaye Wade deuxième tour bu deuxième tour doon am, mais du Macky Sall. Macky Sall ba yay nit ñoo ko topp, yan nit ñoo ko woteel, yan nit ñoo ko nangam. C'est-à-dire politique gu Sénégal fi mu nekkoon fa la ko Ousmane jëlee. Ay deal, fen, lobby, am lii, rocci lii, nangam nangam, lobby yëpp dafa toj. Moo tax PDS amul ku fay nekk mën a bëgg Ousmane Sonko, mënul nekk. Da nga may laaj lu tax?
Cheikh bi, lu tax?
Dama bëgg nag maanaam bul yërëmtu na émission bi tàng na Pastef.
Cheikh bi, lu tax?
Merci. Gis nga Karim Wade, sénégalais dañ koo bañoon parce que baayam dafa ñëwoon imposer mbiram daayira lu ñuy ji ñun Pastef. Ci PDS la nekkoon. Mooy yëfi maam yëfu parti yi ndono lañ ko def ñoom. Ablaye Wade ak doomam. Danaa la indil parti par parti.
D'accord.
Ablaye Wade dañ na bërët.
Waaw.
Mu daanu. Avant muy daanu mu imposer ñu Karim. Di ko fal lu ne ci réew mi ñu noppi. Léegi ci biir loolu maanaam Karim Wade sénégalais yi mënuñ koo bëgg. Ablaye Wade xool maanaam ki nga xam ne lu mu ko def loo mu def, lu mu ko teral mu bàyyi, muy Macky Sall. Jotewuñ dara, amut luñ mës a jotee.
Ñoom ñaar.
Maa la wax lii.
Ak lu mu tëj Karim ak lu mu génne Karim ak nangam sangam.
Tëj Karim ak yooyu yëpp dee ko dégg. Karim chambre yi tëjoon nit ñi tëjuñ ko fa, ma ngi doon lekk lu neex, di naan lu neex, di am ay kilim moom ak yooyu noonu. Ba mu paree pour génn dajal nañ ko ay kii ak dem. Karim bien mi luñ ci laal.
Der bu ñu yàq nag.
180, cent et quelques milliards lañ wax lañ sàccal.
Waaw.
Luñ ci génn lu dul jël nañ ay or jabaram ak ay loolu lu mën ci Sénégal 180 et quelques milliards lu mën ci ay or ak ay nangam. Lan lañ jël ci moom? Lan la ko yàqal? Ma nga nekk xataar dund lu ko neex. May ma tuuti. Léegi loolu yëpp am, Karim Wade ci boppam maanaam ñu ne nañ ko dem utali bayre. Ñu ne nañ koy utalee bayre, ñu ne Sénégal dafa am xol bu oyof, xol boo xam ne maanaam buñ torturé ni tëj ko wala ñu génn ko wala ñu teg ko yu métti, danañ ko bëgg, dana bëgg nit, danañ bëgg ñooña.
Dëgg la.
Léegi nag ñu tëj ko. Bi ñu ko tëjee nag, sénégalais yi doon wax nañ tëj Karim, nañ tëj Karim, ñoo retourné waat di bëgg bëgg lu Karim, di ko bëgg par ndànk-ndànk. Macky nag xaaral ma takk lu ko gën a métti sax pour bala maa wàcc nit ñi gën koo bëgg, mu ñëw jël réew mi. Rêve Ablaye Wade continuer. Ci diggante bi nag Yàlla ne ah baax na, tabaaraka lazi biyadihil mulku, da ngeen ko fàtte, wa huwa ala kulli shay'in qadir, man maa moom nguur, maa koy joxe nu ma neex. Ñu ne déete waay, ci diggante bi Yàlla fëlal Ousmane Sonko. Bi mu fëlalee Ousmane Sonko roof ci xolu Macky Sall na ko del xeex xale bi may gën ma koy gën di yëkkati ba ngeen fàtte Karim Wade. Macky Sall nag jël àddunaam yëpp xëpp ko ci Sonko. Sonko jël àddunaam yëpp xëpp ko ci projet.
Nga ni ma.
Maa la wax li, Macky Sall dafa jël àddunaam yëpp xëpp ko ci Sonko, Sonko jël àddunaam yëpp xëpp ko ci projet.
Waaw.
Projet bi mu xëpp àddunaam yëpp mooy sénégalais yi doon nelaw, fexe na ba yee leen. Ndaw ñi bëggatoon réew mi, fexe na ba bëggloo leen réew mi.
Dëgg la.
Mag ñi nga xam ne pare woon nañ ci politique ndax daan leen fen, di leen solal ay tiset, di leen utloo ay kaar, ñu def politique kóllëre wala politique nangam. Mag Ousmane Sonko ñëw na leen politique yéen ñi wax du kóllëre, politique kóllëre la. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana maf'uulan. Mooy leen Yàlla nee na nit ki buy ànd ak nit ki na ci gis maanaam boppam, waaye nag na ci gis njëriñ, xool ci man Yàlla. Bi loolu lépp amee nag ñu ne léegi nag PDS seen yalwaan këpp na. Léegi Ablaye Wade.
Waaye yéen a àndoon ak PDS.
May ma tuuti, Ablaye Wade.
Yéen a àndoon ak ñoom de.
Ñun ànduñ ak PDS.
Xanaa dès le début. Ah mais coalition ngeen defoon Yewwi.
Nay leer.
Ah mais coalition ngeen defoon
Dama lay wax coalition bi ko indi.
Waaw, Yewwi.
Yaa buñ ne Yewwi Askan
Bu fekkee bopp ngeen defoon seen analyse bi dès le début, doo leen jum ci loolu.
Non, c'est-à-dire.
Waaw.
C'est-à-dire Yii bu mu amee pare, ñun créé wuñ Yewwi Askan Bi. Dafa am ay cadre yu ci bokk créé ko, ñëw waxtaan boole ci Ousmane Sonko. Kay wax la benn affaire ci Ousmane nag. Am na cadre parti bi ñu bari bi ñuy def Yewwi Askan Bi, Ousmane da ci bokk, dañ cadre dañoo bañoon.
Ndax lan? Lu tax ñu doon bañ?
Bien sûr, ñoom xëy na lii lañ gisoon.
D'accord.
Parce que xam nañ ne am na ñoo xam ne mënuñoo soppeeku ba laa yawmi diin, te li ñuy oote du dëgg ci ñoom, parce que dañoo yàgg ci système bi, judd ci, yaru ci. Te nit lu mu judd pour nga génn ko ca du ca dem, parce que nit ak jikkoom, bàmmeel ak peel rek. Bi loolu amee, Ousmane dafa wax benn baat bu am solo, ne leen bu fekkee ñun ñoom suñ nawle lañ ci politique oo ñu ci dara demuñ, bu ëllëgee danañ ñu diaboliser ne ñun Sénégal taxuñ ñoo jug, suñ yoonu bopp la ñuy aw.
D'accord.
Gaa mun naa am maanaam suñ doole lañ soxla, mais ñoom nañ soxla seen yenn stratégie yoo xam ne génne nañ ko ci état pour bu ëllëgee buñ bëggee daane ki fi nekk ñu xam fañ koy aw.
Sonko wax lii.
Maa la wax li, ñoom soxla woon nañ doole Sonko. Sonko soxla lenn kese mooy nu mu mën a def ba xam Macky Sall point faible am, te ñoom ñoo ko xam muy waa PDS, parce que ñoo war Macky Sall.
Kon naxante la woon.
Déedéet, du naxante. Ñoom ñoo ñëwoon.
Mais ku nekk dafa am loo bëgg jël sa
Non, naxante mooy ki nga xam ne maam buy ñëw pour intérêt la, kii pour intérêt. Sonko pour intérêt Sénégal moo ko taxoon a jóg, parce que intérêt Sénégal mooy lan? Mooy waa ji nekk fi sonal nañu, indil ñu problème, yokku ceeb bi, yokku courant bi, yaa ngi dégg ku wax mu jàpp tëj, maanaam presse yi amatu leen jàmm, ñu ngi leen di gazé.
Ah, loolu dëgg.
Nit ñi amatuñ xur yi, amatuñ jàmm. Ousmane Sonko ne damaa war a nar a ñëw indiwaat jàmm Sénégal. Léegi jàmm Sénégal go moo war a indiwaat nag, maanaam pour ma am ko, il faut que ma xool ki nekk biir PDS, nga xam ne ñoom ñoo yar waa ji teg ñu finne bi pour Sénégal yëpp am jàmm. Waa PDS nag ñoom dañoo ñëw pour naxanteeg Ousmane Sonko, pour nax Sénégalais yi. La preuve, bañ àggee ba nga xam ne nii voté loo xam ne maanaam arrangé wut Sénégalais yëpp mooy toxal élection, ñoom ñu dem ànd ak APR ngir toroxal Sénégalais yi.
Exactement.
Kon kay Ousmane Sonko lam doon léegi nag, ñoom bañ jàppee ne loolu am nañ ko, Ousmane lam am ci ñoom moo gën a fort. Mooy xam point faible Macky Sall, fexe ba wan Sénégalais ne leen ñii duñ mas a soppeeku, muy PS, PDS, APR, duñ mas a soppeeku, parce que ànd nañ ñun ba ñu ñëw, ñoom fekk nañ ma, man ma féete ci côté sénégalais yi.
Mooy lan?
Ñoom ñu ñëw ne féetoo nañ ci côté sénégalais yi. Bañ demee ba gis seen intérêt, jàmb sénégalais yi dem féetoo intérêt personnel, mooy seen intérêt bopp. Ba tey man ñi ngi ma bàyyi fi ma nekkoon. Maanaam Ousmane, képp ku ñëw fekk si ko, mu uuf la, képp kuy dem bàyyi ko ni mu meloon. Maanaam exemple bu gën a gàtt rek ñu tëj foofu mooy diine l'islam. Boo ciy dugg si, boo nekkee beneen diine bu nekkul ak diine l'islam, soo ñëwee yow fekk si nga, fekk nga fi suñuy julli, fekk nga fi suñuy or, fekk nga fi suñuy jukko.
Dëgg la. Dëgg la.
Soo ñëwee mënoo ñoo jël yóbbu ñu fële, yow yaa ñu, ñun ñoo la mën a jël ne la kaay, sart yi lii la, lii la, lii la, waxal ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nangam nangam, tuubal la. Après Yàlla nag ne mbooleem lu ñaaw lu nekkoon ci ñoom, wala luñ mas a def, wala loo xam ne daan nañ ko tere, moo xam sàngara la, moo xam lekk yàpp yu wax woo xam ne la méngoowul ak diine islam wala yu mel noonu, ñu Yàlla ne fàttali leen ko, jéggal leen ko, bu leen ko xooleeti. Waaye nag su fekkee dem na nag ba di bay ànd ak yow jullit bi naan la ah pourtant yàpp nangam neex na de, sàngara neex na de, nangam nangam, nga ne ko noq la def, dellu fa nga jógee woon. Te nga bàyyi ma fi ma nekk. Mooy li ñu def rek ñun.
Mooy li ñu def.
Mooy ñëw nañ ñoom maanaam di baax baaxloog ñun, di naan ay boisson, di naan soow, ne bàyyi nañ sàngara, bàyyi nañ nangam, dama dem ba xiif ab sàngara wala ak yu mel noonu, retourné waat ñëw nañu, ah sa waay, est-ce que duñ xoole waat yëf yi? Yëf yi neexoon na, dina ñu ne leen noqalee na dellu ci la ngeen newoon, ngeen bañu ci luñ ne. Lii kese la.
Jërëjëf Cheikh bi. Alors ñu ñëw ci détenu politique yi nga xamante ni plus de 1500 dinañ génn diggante démb ba dimanche incha Allah. Alors ñu bëri ne Macky Sall ak Sonko wax nañ, dialogué nañ à distance, par intermédiaire. Te ñu bëri nee nañ aussi également, est-ce que du premier lii bu Ousmane Sonko teg mooy na détenu politique yi génn ba pare, mu soog a dialogué ak moom définitivement? Est-ce que d'accord nga ci loolu?
Fifi, Sénégal daa nekk réew moo xam ne dafa bëri ay maanaam fenkat.
Dégguma.
Sénégal dafa nekk réew mu bëri ay fenkat. Te Macky Sall li ko yàqal dëgg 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 dëgg, chaque jour moom lay xëy di def, di Sénégalais di ko gën a jéppi, mu koy gën a def. Macky Sall booy xool.
Macky Sall lan la def? Lu mu def?
Merci. Booy xool Macky Sall, waxkatam yi, ñi nga xam ne féetoo nañ ci côté di wax, bu dee ci côté live la, bu dee ci côté maanaam ñi ooyee intellectuel wala nangam, amul ci ku Sénégalais yi nawloo. Amul. Xoolal Cheikh Yérim, xoolal Madiambal Diagne, xoolal nangam, xoolal nangam, ñi gën a ñaaw làmmiñ ci Sénégal ñoo retourné waat ànd ak moom encore. Di saaga, di wax lu ñaaw, di nangam. Te démb ñoom waa APR ñooñu ñoo leen doon wax, ñoom ñoo doon wax naan na gone yi saaga ci internet bi nangam nangam, tey ñoo leen jël di leen fay pour ñu taxaw di leen défendre. Loolu lan la? Benn ñaareel ba mooy li tax ma njëkk a indi wax boobu. Mooy dafa am ay mercenaires yoo xam ne dañ leen a jël, benn yitte rek mooy seen àdduna, mooy seen yitte.
Muy lan?
Mooy wër di fen.
Wër di sos, wër di wax lu ñu waxut warta wax. Imagine toi ku mel ni Moustapha Diakhaté toog ci télé. Ñëpp di ko seetaan, mu ne Macky Sall amut lu ma lien ak moom. Te intérêt Sénégal nekk fi. Phosphate bi nekk fi, zircon bi nekk fi, gaz bi nekk fi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ci àll bi, bala ñoo am doom dañ leen teg ci saret.
Dëgg la.
Et cetera, et cetera. Dëkk yu amul courant, dëkk yu amul ndox. Yooyu yëpp nekk intérêt Sénégal yu ñu waroon a toog kaas ko. Moom mu nekk porte de voix ci li muy wax.
Dëgg la.
Waaye moom porte sax nekku ko. Xam nga porte de voix dafa am, waaye moom porte doonu ko. Parce que ku mën a toog ci télé na Macky Sall lii ma la wax lépp ci ay intérêt Sénégal, mu waroon cee mën a wax ak Macky Sall, nit ñi tàcc ko ne ko bravo. Mu ne benn intérêt moom a lii ak Macky Sall mooy xeex Ousmane Sonko.
Lu rëy.
Loolu Macky Sall bu fekkoon ni njiit loo xam ne lu ñëpp di xaar la, ci sens dañ ko war a yónnee mandat dama ne jàpp ko, yóbbu ko, tëj ko. Parce que ñaar, benn dafa sosal Macky Sall wala mu wax dëgg.
Dégg naa dëgg de.
Daf ko sosal wala mu wax dëgg. Léegi Macky Sall nag bu fekkee ne maanaam nit ku wax ci moom bind Twitter rek wala nangam, ñu dem jàpp ñu yóbbu.
Waaw.
Na Macky Sall nangam, li Moustapha Diakhaté wax ni moo gën a rëy ci àdduna bi, li Diomaye Faye bind ak lu keneen wax ak lu keneen wax ak li El Malick bind bañ takkal ko bracelet ak keneen ak keneen. Parce que toog àdduna bi toog nga ne président de la République benn affaire moo ma lii ak moom mooy xeex diw.
Lu rëy.
Waxul benn affaire moo ma lee de. Pour ñu xeex intérêt Sénégal wala bu ne woon sax, maanaam bu ne woon sax Ousmane Sonko day yàq Sénégal, ñu bëgg woon Sénégal nangam, loolu dana xaw a rafet te du dëgg. Waaye xeex Ousmane Sonko la wax. Waxul xeex justice wala waxul xeex injustice, waxul xeex dara, waaye xeex Ousmane Sonko.
Waxul dara ci réew mi.
Non, loolu Sénégal ban réew la?
Exactement.
Léegi nag yooyu yëpp nga gis ko pare, ñu war a taxaw ci télé yi di fenaat naan Ousmane Sonko ma ngay dialogue ak Macky Sall, kooku kan moo lay gëm? Yow say doom yi nga jur sax gëmuñ la.
Yow gëmoo loolu.
Waaye fii yow mi ma koy laaj sax gëmoo ko, ñi koy seetaan gëmuñ ko, parce que li tax mooy Ousmane Sonko ba mu génnagul, ba mu bañ ko tëjagul, muy am hurriya lay taxaw ne man dialogué wu ma. 2019 moo fi jiitu bi mu koy wax, image yaa ngi fi, mi ngi sol benn yére bu marron.
Gis nañ ko ñu ñëpp.
Ne man dialogué wu ma, ñaata yoon la ko wax, ñu ko dégg. Te dem nañ élection. Lu tax 2019 ba Ousmane Sonko demutoon dialogue ba pare ñu dem élection? 2024 Ousmane Sonko demul dialogue, ñu ne duñ dem élection fekk kii. Macky Sall kan la bëgg a dialogue ci àdduna? Na bàyyi na Macky Sall na am honnêteté honnête bu bi Abdou Diouf amoon. Korité la bi coow li bëri, ñëpp di coow nangam nangam, koor gi ñu nekk ci mu des ay fan, Abdou Diouf dafa am maanaam grandeur taxaw tàllal Ablaye Wade loxo.
Dëgg la.
Ne ko ñëwal ñu dialogue ñu waxtaan. Parce que boobu soxlawul ay tanoor ak ay ñoo fi nekkoon, parce que boobu Abdoulaye Wade moo yoroon doole maanaam soppi ji. Waaw, moo ko yoroon. Léegi Abdoulaye Wade yor na ko, soxlawul ay ñii ñi njalaxaan yi.
Tout à fait.
Daf na Abdoulaye Wade ñëwal ñu waxtaanee réew Moo ko mën a remplacer.
Xam na ni moo ko mën a remplacer.
Te moo am xolu maanaam bu ko remplacer du ko topp lenn, du topp benn parti lenn. Abdoulaye Wade moo amoon xol boobu.
Dëgg la.
Ñi doon wax yëpp amuñ xol boobu. Macky Sall yi defut, xam na ne Ousmane Sonko moo am xolu maanaam jël réew mi liggéey Sénégal sans toppante. Amadou Ba bu jëlee réew mi 8 heures, 8 heures 10 Macky Sall ci kaso gi ak ñu mu ànd rek.
Waaw, lu tax ngay wax loolu, xalaat boobu? Parce que du yow rek ko ko xalaat.
Sa waay waay sëñ bi.
Non, du yow rek ko ko xalaat, te balaa may ñëw lu tax xalaat boobu sax.
Soxna si.
Détenu politique yi.
Booy tiit, booy tiit.
Mais Waaw.
Danaa ñëw ci loolu ñëwaguma ci. Booy tiit. Tiital ci sa xarit bi nga xam ni ba bu set mu ñëw reeree ci sa kër.
Non.
Naan la déglul rek, sa xarit daa la wax ma la noonu de.
Waa acca.
Buy ñëw di reeree ci sa kër. Naan la sa jabar kenn gënu ko, booy dee moo koy doon. Dégg nga ma wala déggoo?
Cheikh bi, loo bëgg a wax foofu? Man mën naa la dégg, mais am na ñu mënul.
Booy tiit, tiital ci sa xarit bii ñëw chaque jour nga koy éviter reer, bu lekkee ba pare day taggal sa jabar, bañ a tagg sa poos, au lieu que mu yàlla sëñ bi sonn nga ci dépense bi de. Waaw góor, yàlla na ko yàlla dolli, mais li mu lay wax mooy sa jabar kenn gënu ko, kenn gënu ko googu. Booy dee samedi, dimanche mu ñëw mu wàcc sa dara am te naan ko sëñ bi, sa sëñ bi warta dem, ngay dem ci keneen.
Oh waaw.
Yaa ngi bëgg fii nag, waaye sa borom kër bégut, parce que ba sañoon kenn du ko doon. Mooy lan? Mooy Macky Sall buy tiit na tiit ci Amadou Ba mi nga xam ni mi ngi ci côté am ne coow gaawut gis lu dul séesam. Mais Amadou Ba bu jëlee réew mi dafa am beneen problème bu bokkul ak problème bi Ousmane Sonko nar a am bu jëlee réew mi. Mooy Amadou bu jëlee réew mi, problème bi muy am mooy problème sénégalais yi bëgg ko.
Dëgg la.
Te problème mu sénégalais yi bëgg ko bi ci jiitu mooy bu génnewutoon Ousmane Sonko wala bu ko génnewut moom Macky Sall, Amadou Ba premier acte bi muy def pour mu neex sénégalais yi mooy ne naa ne coow génne détenu politique yi, génne Ousmane Sonko, oote dialogue ak moom, fal ko as président assemblée nationale wala premier ministre, ñu liggéey réew mi. Te bu boobaa nag audit day juddu, képp ku nekkoon APR dañ lay tëj, Macky Sall dañ koy oo atte ko.
Lu garaaw.
Sa waay.
Cheikh bi, yaa ngi wax waxu suba de.
Politique lañ lay wax, waxu politique ak li nga xam ne Macky ba mu ko xalaatee nag ba xam ne nag dëgg-dëgg booy bi moo am xolu nangama nangam, mu tourné carte gi ne sa waay Amadou Ba fi mu toll nii, Macky Sall li muy def nii yëpp yàqal Amadou Ba la. Parce que li tax li muy def nii yàqal Amadou Ba la Ñaata détenu politique lañ génne? Détenu politique bu nekk am carte électeur war a wate ji.
Dëgg la.
Te wateelut Ousmane, wateelut Amadou Ba, Sonko lay wateel. Beneen bi ci des mooy Ousmane Sonko mu génn di campagne ànd ak Jomaay. Waaye loolu leneen ay li Yàlla naa ko fekkee waay.
Cheikh bi, Cheikh bi, Cheikh bi.
Fi kii.
Waaw.
Waa ji génn.
Waaw.
Ànd ak waa ji.
Waaw.
Léegi ñoom ñaar ñii ñu ne ci benn oto. Ñu mujj fàtte kii.
Waaw, di topp Waaw.
kii di yëkkati loxo. Kii naan woteel leen kii.
Waaw.
Kii naan est-ce que du ngeen woteel kii?
Ah Cheikh bi, Yàlla nga gudd fan waaye.
Fifi, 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 non.
Mais Cheikh bi, yaa ngi wax lu garaaw.
Fifi, damaa sant Macky Sall.
Non.
Non, Macky meretuma ko.
Du tax meretoo?
Non, Macky jégal naa ko. Macky billaay jégal naa ko.
Non Cheikh bi, lii man lii xalaatuma ko woon ci yow, xalaatuma woon mukk nga dégg depuis may def émission ci yow.
Non.
Xol bu tàng nga musa am ci moom.
Waaw, c'est-à-dire
tey boo ma nee jéggal naa Macky Sall.
Macky daf maa defal lu ma gën a neex.
Lan?
Xam nga mooy lan?
Waaw.
Macky daf maa permettre Pastef war a mën a jiite réew mi 15 ans. 15 at. Loolu ma permettre, maanaam loolu la ñu defal.
Waaw.
Parce que imagine toi Diomaye Faye dem, Sonko génn, ñu yegg ci benn oto di campagne. Kooku soxna si bu doon weeru bu dee ab weeru koor sax laa la wax. Gis naa ay plateau benn di dàqante bëccëg.
Dëgg la.
Lii maa la ko wax. Bu dee campagne bi weeru koor la. La ñuy gis, la ñuy xam maanaam dooley Pastef, te moom lu laa bëggoon campagne bi nekk weeru koor. La ñuy xam dooley Pastef.
Dëgg la.
Danañ oor ba pare yëg na ooruñ, parce que jëmmi Ousmane Sonko ngay jàkkaarloog moom di ko xool rek, bànneex bi ngay yëg doo talati xiif, doo talati mar.
Kon Ousmane Sonko bu waroon génn tey ci guddi nii nii nii, ñu ne Sonko ngi génn nii jamono jii nii. Sébikotane.
Fifi, Fifi, na ma Macky dimbal rek actuellement nii ba ma jël ay piqûre damay cardiaque, loolu attanu ma ko.
Mais est-ce que yaakaar nga Ousmane Sonko teel a génn nii, comme ñoo ngi génn détenu politique yi?
Non.
Te moom mooy premier détenu politique.
Détenu politique yi moom, maanaam Ousmane Sonko ci coobareem ak ci fullaam ak faydaam moo waral maanaam mu demee nii. Xam nga laaj nga ma léegi ci affaire de dialogue, fi laay ñëw.
Waaw.
Ni mu demee, li ma leen ci wax amul lenn lu ci dëppoowul ak dëgg ak lu ci nekkul dëgg. Dañoo yónnee ay nit dans 3 mois ci gannaaw, ku leen wax jamono ji sax waxul dëgg. Ñooña ñëw, biñ ñëwee ñu wax ak président Ousmane Sonko ne ko dañoo bëggoon nga génn, ñaari chose lañu ko tegal. Jëla bu baax li ma lay wax. Boo génnee nga dem bitim réew faju ji ne da ngaa feebar. Wa ilaa nga génn maanaam toog sa kër, mais bul live, bul def dara, ñu génn la bil kitman Macky Sall doxal 2 ans nga mën a rattrapé wu bokk ci élection yi, jàmm Sénégal ñëwaat.
Waaw.
Ousmane Sonko wax ka ñu yónni woon ne ko ki la yónni, ka ko yónni yabu ma, yow yaa ma yab. Parce que ñàkk maa yab yoosuwul mu def lim def, Sénégalais xam lim def, moom mi xam lim def, Union européenne bi, international bi xam lim def, mu la yónni yow, te yow mi mu yónni xam nga lim def. Mu ne ko man rayuma nit, duma criminel, sàccuma alalu réew mi, waxuma lu dul li ñëpp bokk ñëpp yem ci. Ngeen jël ma indi ma fii.
Dëgg la.
Benn ñaareel ba mooy yëpp ma ak yëpp sénégalais yi weesuwul ma, maanaam ma wax sénégalais yëpp liy dëgg ba desul lu dul sénégalais yi jël dëgg jooju jëriñoo ko, nga leen ngeen ne naa ëlbati dëgg ji def ko fen. Yéen yeboo leen ma. Ñaareel ba mooy ku feebar mooy faju ji, wala da ngeen maa def ci kaso gi lu ma yëgut. Dara jotuma. Jàmm laa duggee ci kaso gi, dara jotuma. Maa ngi xëy di jàng sama Alxuraan, di entraînement, di bind samay livre.
Dëgg la.
Amul lu ma jot, dara jotuma, faju jiwuma. Beneen bi ci des, yàgg ngeen maa proposé ma génn réew mi, aw ma lu gën Sénégal, bëgguma lu dul Sénégal, soxlawuma feneen. Li nekk ci réew tubaab yi, bu doon ay milliards Sénégal dërëm nekku Sénégal moo ma gënal foofu. La ñu may soxlaa pour ma tukki. Eh merde, gënal fii. Deuxième fois biñ ñëwaat pour waxtaan nag, benn proposition la leen tegal.
Muy lan?
Du ma jël benn décision bu sama waa parti yëgul, parce que man ak patriote yi nekkatul maanaam lu ma neex def, parce que bokkuma ak parti yi nga xam ne bu seen candidat demut keneen du dem. Du ma ñooñu. Suñ parti bii ñu nekk maanaam du ndono, maanaam du ndono loo xam ne par famille la, wala ku ëpp xam-xam, wala ku nit ñi gën a bëgg rek yaay doxal. Déedéet, dañuy toog waxtaanee ba déggu ci benn kàddu, ñu ne nañ doxal kàddu bi, bu balañ koo doxal it man ma génn wax ak askan bi, nu askan bi réagir, buñ ci àndee ma ne waaw, buñ ci àndut ma reculer. Man noonu laay doxee. Ñaareel ba mooy bu ngeen paree pour génn ma, dafa am ay doomi jàmbur yoo xam ne dañoo dee ci xeex bi.
Dëgg la.
Nañ leen dédommager, xool seeni waajur fu ñu nekk. Donte bakkan kenn mënu koo fay, ñu xool fañ féet fañ fa seen doom yi féete woon loolu, ñu oyofal seen xol, xool luñ teg ci loxo parents yi ba nga xam ne buñ fàttewut seen doom jooj sax dana am luñ fàttelu ndaw ak maanaam en bu ñu eenaloon Sénégal.
Dëgg la.
Ñaareel ba mooy ñi nga xam ne gaañu nañ ci, na état jël charge nu mu gën a gaawee ñu faji ji leen. Ñetteel ba, ñi ci ñàkk seen liggéey dañ leen delloo seeni liggéey.
Ñeenteel ba, ñu ci nekk ci kaso gi nañ leen génne, ñoom détenu politique yépp, bu kenn des. Bu ngeen paree nag, bu ngeen bëggee waxtaan ak man nag, su boobaa maanaam man ma génn dem sama kër ba waxtaan ak patriote ba pare, lu ci am bu ci parti bi d'accord ñu ne lii la parti bi d'accord.
Donc lii mooy condition yi.
Li mooy condition yi. Léegi nag président Macky Sall ba mu déggee wax ji, premier acte bi mu njëkk a def mooy ne hé, kon nañ gaaw génn détenu politique, gaaw joxe décret ne détenu politique yëpp dañ génn. Mais man dafa am benn affaire bu ma jaaxal.
Lan moo la jaaxal?
Dafa am détenu politique yu nekk ci région yi.
Waaw.
Détenu politique yi nekkuñ Dakar kese.
Tout à fait.
Kaolack tëj nañ fa la femme, oh là là, may fàtte tur bi. Femme bi dëkk Pékin, yaa ngi dégg. Nekkoon bitim réew, ñëw rek ñu jàpp tëj, ñu jàpp téye. Extra extra, ñooñu man dégguma dara ci ñoom. Wala dafa am détenu politique yoo xam ne ni ñu nekk biir Dakar rek lañ téye. Exemple ku mel ne Azoura Fall.
Génn na.
Nekk Kaolack, fa laa jëm si, génn na. Mais xoolal nu mel.
Ci condition bu mu génnee.
Xoolal condition bi mu génn ak bi mu duggee woon. Xoolal booy bi nga xam ne dafa génn, yaayam gaañu ci gannaawam muy jooy.
Tout à fait, loolu laa bëggoon wax.
Yaa ngi dégg.
Ñaari frères yi bokk ndey
Xoolal ki nga xam ne maanaam yaayam dafa feebar, ñëw booy bu ndaw, yaayam feebar, mu dem di wëri ji ordonnance, ñu jàpp ko, nangu xaalisam, dóor ko, nangu téléphone am. Extra extra. Président Macky Sall, ak jooju maanaam nga yoreel sénégalais yi, ak jooju est-ce que pare nga maanaam pour sénégalais yi baal la ko? Soo paree pour sénégalais yi baal la ko, du génn sénégalais yi kese mooy tax sénégalais yi baal la ko, parce que lii dafa ñaaw, jàpp ay nit, force occulte, commando, yaa ngi dégg, rebelle, ay nangam, jékki-jékki daal maanaam atte wuñ force occulte yooyu. Yargas ñu ne daf doon def tanta, nu ñu koy waxee sax, tanta xaw ma leen di assassinat.
L'assassinat.
Yaa ngi dégg, moo doon bëgg a rey Ousmane Sonko, jël ay wax yu garaaw sarse ko ci kaw ay nit, ñu xëy rek ñu ne ñooñu maanaam defuñ dara dara dara.
Cheikh, fa laa bëggoon ñëw. Est-ce que génn bi moom jàppul ne lu baax la ci moom, waaye au contraire nekk loo xamante ni da koy gën a chargé moom, parce que ñi génn ñëpp, révélation de taille yi ñuy joxe ci kaso ba nañ fa nekkee, seen yaay yi génn àddina, ñiy feebar. Man Azoura bu ma ko gisee sama àdduna dafa tukki. Ñi nga xamante ni ñoo bokk ndey ak baay, ba ñu génnee ca saasa lañ leen wax seen yaay gaañu na.
Soxna si démb ba ma Soxna si démb ba ma taxawee buntu Rëbës, xale yi génn, dama jékki-jékki.
Est-ce que témoignage yooyu? Cheikh bi, lan nga yëg jamono
Li ma njëkk a wax ci sama xol mooy man du ma gor ndeke. Ki ma dend ak sëñ Sang Mbàkke ne ma déet waay sëñ, ma ne ko billaahi du ma gor. Mooy ma lu tax? Ma ne ko gor yaa ngi nii di génn. Ma ne ko gor yi ñu ngi nii di génn. Ma ne ko ñun combat bi àgguñu fenn, duñ dara. Kon mu ne ma mais kay jàpp ma, duñ ko wax sëñ bi, ñoom ñooy xool kuñ bëgg a jàpp jàpp la rek. Ma ne ko bu démb doon tey, man du ma sangoo benn kaaraange police, dañ may téye. Mu ne ma ndax lan? Ma ne ko parce que ñii, ma ne ko xoolal booy yi ndaw yi, ay booy 17 ans, 18 ans, 20 ans, te ku ci génn li muy njëkk a wax mooy may la ma bracelet Pastef.
Pastef.
Booy bu njëkk a génn, ñun man li ma téewoon sama loxo bracelet Pastef ëpp na 50, mais billahi wala talaay, booy bu njëkk a génn may ma bracelet Pastef, da nga koy may benn mu takkaat feneen ci loxo bi. Fóontu li muy njëkk a wax mooy ana poros, mi ngi ci jàmm, waaw, alma ma xool internet fu poros nekk. Mu lar la ne maanaam yëf yi dafay nduru ba yéeféer yi buntu xatele yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba Yàlla ne ko gàddaayal nga génn dem Medina, ba muy retourné waat dugg Màkk, da nga gis ñuy daw ba ne bërët ci suuf Màkk, tibb ci suuf Màkk yi, xencu ne ah, fi ñu gën a bëgg a ngi nii.
Dëgg la.
Xencu xencuwaat taf ci seen dënn. Am ñoo xam ne dañuy daw ci miir yi di fóon miir yi. Foofu la xeex bi tollu actuellement. Patriote yi mooy am na ñoo xam ne biñ génnee suuf sa dafa soppeeku bracelet Pastef.
Dëgg la.
Li ñuy njëkk a wax mooy jox ñu bracelet Pastef. Maanaam miir yi ñu daan jàpp di ko lonku di ko xencu, miir yi mooy lan? Mooy maanaam jëmmi pros Ousmane, ndax mi ngi ci jàmm.
Ñun ñee leen doon yërëm, mais ñoom ci biir yërëmuñ seen bopp.
Wax yow sa Soxna si nekk patriote beneen affaire la, beneen li xale yi naan beneen level la.
Ndax dañuy génn ak mbégte.
Maanaam nekk patriote, non, xam nga sax ni mu neexee ci xol. Maanaam li ñu lislaam dajaleel na nañ ko àndee yépp mooy lan? Innamal muminina ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Yàlla nee na yéen jullit ànd leen nekk benn, bu leen tàqalikoo. Fépp fu ngeen nekk, jullit jullit na nekk mbokkam. Mais loolu nee naa la na ma Yàlla jégal ci kàddu gi ma wax ñu ne waxati na, waaye loolu patriote yi ñoo koy doxal. Ab patriote ngay gis nga takk bracelet, mu takk bracelet, nga bëgg jënd café, eh bàyyi ko gaayen, patriote la.
Dëgg la.
Ab patriote ngay dugg ci oto bëgg a paas di wax ci Sonko lu baax, eh safoor am patriote la, paasal ko.
Dëgg la.
Ab patriote ngay taxaw ci place, man soxna si, billahi wallahi watallahi mënatumaa jënd dara ci réew mi.
Ndax lan?
Ndax barkeb Ousmane Sonko mii.
Ndeysaan.
Sëñ bi, wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yashaau. Nga sëriñ su bëri ñuy toog fii di fiir, duñ wax duñ nang, dañoo fiir rek, dañoo fiire Ousmane Sonko. Te Ousmane liñ ñoom liñ yor, Ousmane da ko soxla. Ay toog di ñaanalaate di taal, bu ko soxla woon dana ñëw ci yéen sukk ci suuf di leen ñaanloo.
Déedéet.
Su ko soxla woon seen njaboot dana ñëw di ànd ak ñoom, bu ñu amee ziyaare, am gàmm, am nangam, mu dagg yitteem, yëg avion ñëw kurtu kurti ba ak ci seen sukk ñaanlu, ak coono yi muy daj kër sëriñ si buy ñëw kenn du ko daj.
Kum ñëw nga tëjee ko sa bunt, kum nangam nangam. Waaye Ousmane jëloon réew mi samedi, dimanche, billaahi ngeen xam ne Ousmane moo leen fonk, yéen kilifa yi.
Dëgg la.
Ba sañoo toog mu wax ma benn wax, ma tëjee foofu. Mu ne ma: "Sëñ Cheikh." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dafa am ñu jiitu ci nopp kilifa yi, waaye li koy raxas dëgg la, du ay wax." Mu ne ma: "Parce que ki la jiitu ëpp la garaat ca ñoom, buñ waxee mënuñoo gis, mënuñoo gëm lu tut lañ wax. Te nit am na daraja bu ko Yàlla di may, heure bu gisee mbëggeel goo xam ne Yàlla roof na ko ci xolu ña ko gëm, day jàpp ne loola nga maanaam loola nga soxla ca ñoom. Te Yàlla xam ne su ma jëloon réew mi, du ma def lu dul dooleel maam yi li fi nekkoon, du ma def lu dul atta su ma ko mënoon sax def budget boo xam ne këri diine yëpp dañ leen nattal seen budget boo xam ne bu xewatee du jar état naan jox naa fii, jox naa fii, du ko wax ci kaw. Dañ leen jox te du jar ñuy gërëm état, parce que seen taalibe yi, seen nit ñuñ gëm, seen baykat yeeg nangam, ñooñ ñooy maanaam def ci réew mi, di def impôt, di def nangam, def nangam, ñu leen koy delluwaat, dafa war.
Dëgg la.
Waruñ leen a dugal sax ci affaire politique, parce que affaire politique, maanaam kilifa diine, lu tax waruñ ko ciy dugal mooy maanaam heure bu ñu ko ci dugalee rek, du xam ki mu war a wax ak ki mu war a wax, du xam fi mu war a teg tànkam ak fu mu war a teg tànkam. Moo tax man sa bee moo ko ni su ma jëloon réew mi tey, du ma leen dugal ci affaire de politique.
Dëgg la.
Te kuñ ciy jox dara, état bi daf koy wate, ñu génne ko budget, ñu jox leen ko. Te buñ leen koy yóbbul sax, duñ wane ne diw jox nañ ko nangam wala nangam. Xanaa moom mu génn sant gërëm, te bu génn sant gërëm, danañ wane ne maanaam liñ ko jox, joxuñ ko ko pour mu sant wala mu gërëm, waaye dañ ko ko jox en tant que citoyen boo xam ne li topp ci moom mën na 100 nit wala lu ko ëpp, ñu war koo defal loo xam ne nii ëllëg sénégalais ya muy jox suñu doom lañ, duñ ay doomam moom.
Dëgg la.
Waaye ku gën a Ousmane Sonko, ku ko gën a nekk responsable, man gisuma ko. Ku ko gën a bëgg Sénégal, gisuma ko. Ku ko gën a gore, gisuma ko. Fii imagine toi ñu tëj la Karim Wade, ñu tëj ko fii, bañ koy tëj am na ay boy yu ñu jàppandoo rek, am na ay boy yu gerew fii bañ jàppandoo li moo Karim Wade. Karim Wade xëy ñu at ñu defal ko décret, génne ko ndànk, dugal ko ci avion, mun a coow daw. Ba tey defut live, waxut ak sénégalais yi. 10 ans, 12 ans, mun a coow nekk di lekk ay laax adi ramaka, ay ganaar ramaka ceebam. Karim Wade mësul live wax ak waa PDS. Waa PDS dañ PDS, Abdoulaye Wade da leen a yeb, Karim yeb leen. PDS kañ xanaa ab tare xale wala ab diine boo xam ne bu bàyyi demee doom mooy dondu. Ousmane Sonko dem na, Diomaye ñëw.
Dëgg la.
Ñun rek ñooy seul parti boo xam ne newuñ fi di ay dondu wante ak ay nangam. Ousmane lañ jiital, koo joxoon ñu topp ko. Abdoulaye Wade, pourquoi pas 2019 ba mu demee, ba mu demut, Karim demut, mënul woon a xalaat moom Abdoulaye Wade ne comme Karim demut, man demuma, naa xool ci parti bi koo xam ne dañ ko jiital mu dem. Kon kay parti bi, parti PDS famille Wade la, nekkul parti.
Dëgg la.
Yëfi parti, yëfi famille lañ ko def. Bu ñu leen respecté woon, da ngeen xool beneen candidat. Beneen bi ci des mooy PDS da ngeen def ni yëpp ay jeu de politique la. Xam ngeen ne réew mi mënu leen fee am 1%, moo tax ngeen bañ a fal kenn pour saltel victoire bi naroon am pour nangam nangam. Billahi wallahi taala, li ma bëggoon man PDS dem.
Loolu nga bëggoon.
Barke alquranul karim, loolu laa bëggoon. Dañ leen dóor ba leen ëlbatee côté bu ne. Te Ousmane nag, natt bi mu am mooy ñim gën a am confiance, ñim gën a bëgg. Imagine toi ku mel ni Mame Diarra Fam, lu ko Ousmane Sonko defalut amut. Wàcc Pikine guddi, heure bi mu fa wàcc, xoolal ni mu mel. Ñu mën koo jam, mën ko def lu nekk. Mu jógee Ziguinchor sonn, mais mu ne du ma def lu dul jaar fudul Pikine. Xeex ba Mame Diarra Fam gañ, ñu retourné bëgg a nangu lim gañe ci moom. Ousmane taxaw xeex loolu, di def ay point de presse, di ci xeex, di ci xeex, di ci xeex. Tey ki daan toog naan ko may sa yaay, may sa nangam, tey alalu àdduna tax na nga ëlbati loolu. Mais nag mujj man commencement bu rafet.
Ousmane tàmm na loolu.
Commencement bu rafet, mujj gu rafet da koo gën. Ousmane gaynde dëgg koy bëgg.
Bu dëkk bi, armée bi bu ko jëlee nag, ñu tëjee foofu.
Bu dëkk bi?
Armée bi bu jëlee dëkk bi. Parce que le président Macky Sall junjuñ nañu ko. Junju nañu ko, foofu la ñuy tëjee. Junju nañu, ma ñëw. Junju nañu ne bu dialogue amut, bu ñu toogul waxtaan suñu biir candidat yi, keneen ñeneen mën nañ jël réew mi.
Waaw, na ko jox ñeneen ñooñu. Na nañ ko jox.
Mais du leen arrangé.
Du arrangé bépp, moom sax du ko arrangé.
Waaw.
Moom du ñu arrangé, moom mi koy wax sax du ko arrangé. Soxna si, li gën a yées ci àdduna mooy am réew sénégalais fal la, fale la ay carte, yow nga toog ña la faloon nga leen di menacer directement. Su ngeen loolu dafa gàccewu sax. C'est la première fois ci histoire du monde, waxuma li Sénégal, ab président toog naan buñ ñëw dialogue ñeneen jël réew mi. C'est la première fois di histoire du monde, amul président bu ko mas a def. Amut. Mais c'est honte, dafa ñaaw. Macky Sall moom lu muy daw bay daanu, moom kan la bëgg a dialogue? Yow tëj nañ école yi, nañ dialogue. Tëj nañ daara yi, nañ dialogue. Covid dikk na, nañ dialogue. Yaa ngi dégg? Macky Sall neexoo ma, nañ dialogue. Li tax neexuma la?
Dialogue moo sàpp seen nopp yi.
Yaa ngi dégg?
Moo sàpp seen nopp sénégalais yi.
Maanaam ab weñ sax bu dee mu ne nañ dialogue. Dialogue yorul réew, réew am dëgg moo koy yor, teg ko ci siraatal mustaqim moo yor réew. Nga jël say responsabilité, xàmmee ñi dëkk bi tax a jóg ak ñi seen poste tax a jóg. Macky Sall amul ku ànd ak moom actuellement bëgg ko. Ana Moustapha Cissé Lo mu àndoon moom 2011, da nga koo gisati?
Ay booy yu bees nga ciy gis, ay gone yu xamadi yoo xam ne ngalam nga ci ministre bi yor wàllu communication bi, nga xam ne ngalam nga ci mu fay internet bi coupé, mel ne kuñ ko defal contact ci biir këram. Wax bu set mënoo ko. Ay booy yu arrogant, booy yu xamadi yoo xam ne nii maam respecté wuñ kilifa, respecté wuñ kenn. Ah, di jàpp ay ndoneefu jàmbur. Imagine toi gone goo xam ne yow ba Sidy Lamine di ut Walfadjri, xamuñ juddu nga wala juddu, xamuñ yaa ngi nelaw wala nelaw, xamuñ yaa ngi jàng wala jàng, nga taxawee nangu licence Walfadjri. Osé ak yabaate weesuwut loolu. Et cetera, et cetera, et cetera.
Mais ki ko waroon déloger 48 heures dafa dem dialogue de.
Man Cheikh waxumaay waxam.
Mais lu tax waxoo wax?
Waaw, parce que maanaam xam nga luy problème bi Sénégal, nañ bàyyi di jaawale gaynde ak muus. Sidi Lamine gaynde la woon.
Cheikh lan la?
Si muus. Si Cheikh mënta nekk gaynde ci kanamu Sidi Lamine, loolu mënul nekk.
Sidy Lamine mooy gaynde.
Soxna si, Sidi Lamine dond ko yombul. Xam nga dafa am patriote boo xam ne pour nga dond ko dëgg.
Mais waroo wax Cheikh muus nag.
Non, da ngay déglu. Misaal, Cheikh mënta nekk gaynde ci kanamu baayam, loolu mënul nekk, c'est impossible.
Ndax lan? Dem na dialogue rek.
Dama ne la baayam daan nañ ko teg pression yu gën a kawe lii, mais fi mu dëgg la daan dëgg ba askan bi xeex ba jot rêvam. Mais moom nag bu demee ba dialogue ji na bañ a yeb sénégalais yeb gu doon toog naan ñu Macky Sall c'est bien moo yëgatoon sax ne dindi nañ nangam. Macky Sall ñeme na fee xëy sax suba toog ne yëgu woon ne tas nañ Pastef.
Lu xew ci yoon bi xam
Yow sax si yow xam nga président. Li nga reere sax xam na ko.
Le mieux Waaw.
Fi nga jëm si xam na ko. La ngay def xam na ko, mu topp la ak mu bañ laa topp ci yem. Ku mu bëgg a jëli tey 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 mën naa xam fooy fanaan, fooy dem, koo wax Ngay ñëw di sonal nit ñaan Macky Sall ne na nangam.
Dëgg la.
Loolu doyul, ngay rëtu naan Marème sa fax ba ma fekkee def na ma seex seex nangam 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 di rëy rëy. Marème mooy kan? Xanaa du nit comme ñëpp rek. Élection yi mi ngi ñëw. Cheikh Tidiane Niass Ibnu Sidy Lamine Niass, yow laay wax ak. Li tax may wax ak yow mooy am na lu nit ñi laam-laamee. Waxoon naa ko sama benn vidéo, dama la koy dellu waxaat.
Lu nit di lam-lamee?
Lu nit ñi laam-laamee mooy toog nga fi ne Amadou Ba mooy bon profil. Te avant yaa njëkk a taxaw télé Walfadjri na Ousmane Sonko maam sondage yi lim génne yépp moom mooy maanaam dafay gagné dans premier tour. Buñ ko fàtte, biñ téyee Pape Ndiaye la woon nga ko waxoon. Ñu ne déetawaay nga ne waat maanaam kii moo Amadou Ba mooy bon profil. Ñu ne déetawaay nga toog Walfadjri maanaam ne da ngay xot sa carte d'identité te nekk maanaam sénégalais.
Waaw.
Ñu ne déetawaay ñu retourné waat, nga retourné waat toog maanaam ne bu Macky Sall delloo siwut Walfadjri da ngay dem pale dénoncé ko. Na maanaam politiciens yi jël seen responsabilité. Ñu ne déetawaay ñu toog ñu jékki-jékki dégg ne dem nga pale reer ndor nga ak Macky Sall. Dellu oote na ne nañ la delloo sa comment adresse?
Licence.
Nañ la delloo sa licence. Nga ne Macky Sall nag c'est bien moo ko ni yëgutoon ne nangu nañ licence bi, waaye yëgoon na ne tëj nañ télé bi. Tëj télé bi ak nangu licence bi ànd. Dañoo tëj télé bi, nangu licence bi di seex. Bu ñu fontoo, li tax bu ñu fontoo mooy am na lu Sénégal yi ruumanaat.
Muy lan?
Ne wal fa ba pare nga ne am na lu ñu Macky Sall wax maanaam comme suñu liggéey ak nangam nangam, am na lu ñu ko garantel, moom it am na lu ñu garantel. La nga ko garantel lañ bëggoon nga leeral lañ ñu ko. Bu fekkee ne la nga ko garantel daf ci bokk ne bu élection yi jotee Walfadjri du ci wax, léegi ñu réglé ko, ñu réglé ko Walfadjri. Benn ñaareel ba mooy élection yi bu jotee Walfadjri journaliste fa nekk jël leen seen responsabilité ba mu mat sëkk, parce que Walf dafa am lu ko sos. Lu ko sos mooy li Sidi Lamine waxoon, bu leen ko fàtte, la voix de sa voix, na dëgg rek nekk seen askan, seen na nu mu ko waxee sax, na dëgg rek nekk seen doole, na askan bi rek nekk seen doole. Heure bu ngeen ko defee du ngeen wéet ci xeex bi ngeen di xeex toujours, mais heure bu ngeen demee jël état wéeru ci kawam, Yàlla génn leen ci xool sénégalais yi ba ilaa yomi diin. Na ngeen fàttaliku loolu te bu leen wor Sidi Lamine.
Kon da nga tiit ci Cheikh.
Dama tiitagum actuellement su ma la waxee dëgg, parce que nag la tax ma tiit maa ko xam.
D'accord.
Waaw, maa ko xam de, damaa bokk ak moom. La tax ma tiit maa ko xam. La tax ma ne la tax ma tiit maa ko xam, Cheikh du mag, xale la.
Dëgg la.
Voilà. Parce que tamit matéragul. Am na yu baree bari bari yoo xam ne xam naa la tax ma ngi koy wax. Waaye muy Moustapha Diop ak ñeneen ak ñeneen, nañ jël seen responsabilité ba mu mat sëkk ci élection yi ñu jëm. Cheikh, génneel sa loxo ci Walfadjri ba mu set wecc, nga dellu dem France noppalu ji, nga bàyyi ñuy doxal doxal. Atta buñ tee Walfadjri sax, bàyyil askan bi rek la ko Macky Sall. Point, du leneen. Doxloo wuñ la, waxloo wuñ la. Walfadjri moomeelu askan bi la, du sa moomeel. Parce que askan bi bañ tee Walfadjri ci sensé lañ dem abonné ji biir site Walfadjri, dolli leen doole joo xam ne ni tey moom ngeen mën a fay seen employé yeneen ak yeneen. Ba ngeen jaay journal bi nga xam ne nangam état jënd ko, ñu bokk ci état jënduñ ko, askan bi ñoo ko jënd pour dooleel leen. Ba ngeen ubbee cagnotte, sëñ Muntaxa jox leen fi xaalis fàtte yàggu fi xaju fi, askan bi ñoo ubbi woon compte Wave ak yeneen ak yeneen, ngeen baal publicité bi, di leen jox xaalis immédiatement ba bañ gaaw ko tëj compte yooyu ne buñ nangam askan ak nangam ña tëjoon compte yooyu ne bu fi toog te naan dañ leen tagg, bu ñu fontoo duñ sa morom. Ci élection lañ jëm nag, dox ci jàmm wala nga noppi ci. Foofu lañ jëm ak yow.
Jërëjëf Cheikh bi.
Ñi ngi sant di gërëm, jërëjëf.
Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.